ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، الآية. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi nu bokkal Yàlla, mbokki jullit yi nu bokkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit yi nu bokkal alkaaba almusharrafa, mbokki jullit yi nu bokkal alquran, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii ak leeral la ngu bàyyi ko ci seen mbokk Alioune Badara Ndiaye. Nu fas yéene indi ay leeral rek te di ko seedeloo Yàlla, lépp luñ ciy waxit mu nekk waxi boroom xam-xam yi, te luñ ciy tuddit ñu tudd boroom xam-xam ba ko wax, wax ko nam ka waxe, bañ cee yokk bañ cee wàññi incha allah. Waaye ñu tuddit fam ko wax ba boroom xam-xam bu ko soxla man koo seeti. Boo déggee ma ne ak leeral la, mooy damay bañ ñu jàpp ne tontu la. Déedéet, defuñu ko ngir tontu kenn, dañ koo def rek ngir leeral. Ndax wax bu jógee mu mel ne dëgg la, nuroog dëgg, ba mën naa jaxase ay xel, su boobaa nag mat naa leeral. Loolu boroom xam-xami usul yi di wax ne saa yoo xamee ne lu mat a leeral agsi na, kooko noppi ca nag, su boobaa mën naa waral bàkkaar ca ña xam. Mu di dañuy dégg lu bare bare ci jamono ji, ñu bari dañu ci faral di laaj, ndax nun baaxoowunoo sax dugg ci yooyu, ne day am mbokk yu bari yu taxaw ci télé beeg rajo bi di wax naan nit faatu ñu di ko jàngal alxuraan bokkul ci lislaam, bokkul ci diine ji, wérul ci alxuraan, wérul ci sunna, coow li bari lool. Mu mel ne bokk na ci liñ war a fàttaliku mooy alxuraan day moonu jàngaloon aaya boobi ma tàmbalee. Saa borom nee na ñu bare bare bari la leen alak, la leen daaneel mooy ak wuute, ndax wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Yéen jullit ñi, bu ngeen werantee ñee jaar ne ñee jaar ne, seen doole dana néew lool, ngeen neex a duma. Te loolu ko gis adduna bi xam ne léegi am na. Mu mel ne taasub muy parparloo, kay di tudde boppam salafiste wala wahabiste, turuñ ko mën a jox, ñee ñu tudde leen almutasawifuun, ñee tudd chia. Kenn ku nekk daal dafa mel ne diine ji dañ ko def aw kayit, ku nekk xotti yor saw kayit ne man dongu maa nekk ci dëgg. Te lu mel noonu mi ngi doog a xew, waaye jamono ju njëkk ja daañu wuute ci yenn masala yi, waaye teewul dañ daa yaatu dënn. Léegi nag nit day taxaw weddi mboolem lu ay boroom xam-xam wax sànni fee, daal di jël lam jàpp ne rek moo wér fa moom, incha allah mu daan ne lii rek moo wér. Loolu moom lu bees la, xewutoon. Fi may ubbee moo di dénkaane bi Sëriñ Tuubaa dénkoon nu, ndax nun Sëriñ Tuubaa mooy sunu kilifa, waaye Sëriñ Tuubaa mooy kilifa képp koo xam ne nangu nga. Ku nanguwul nag jàppee keneen kilifa, kay nangul nañ la ko bu baax a baax, jàppal ca kooka ndéem ma nga tegu ci njàngalem alxuraan ak li yonent bi doon leeral sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan daa am benn bunt boo xam da koo tudde tambihatun wa tatimmaat, Mu ne axrajtuha min addahabi wa xayri. Mu ne lii de ak yeete la, lu mat a bàyyi xel, ak yeete la goo xam ne ak ay mottali yoo xam ne maa ngi ko jële ci téere bi ñu tudde addahabu ibris, te ad-Daymaani incha allah taalifoon ko, tafsirul Qur'an la. Nee na ak yeneen téere sax yoo xam ne bokkuñoo ak moom. Ci biir bunt bi mi ngi ciy leeral ne fa laysa kullul ilmi naf'an dhaxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa, fa fi l ulumi maa yuqassi l qalba wa yujibu l kibra wa yunsi rabba. Nee na bu leen defee ne xam-xam yépp am njariñ de, bu leen defee ne boroom xam-xam yépp ñooyam, ndax am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ne wowal xol rek lay def, xam-xam yoo xam ne day tax nit ki di gis boppam rek defe ne moo gën ñëpp, xam-xam buy fàtteloo Yàlla. Wa hakada fi l ulamaai qawmu jazaauhum gadan radan wa lawm. Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne aw nit lañ ñoo xam ne ëllëg seenu fay alkande ak yeddeel rek lay doon. Ba mu waxee ba yàgg mu ne bu ngeen di sàkku xam-xam na ngeen di sàkku xam-xam bu am njariñ, waaye wala alladi yutlabu littasaabuqi aw il munafasati kal munafiqi, wala alladi yutlabu littabaaduri ila al fataawi wal qadaai daairi. Nee na bu leen sàkku xam-xam ngir ëppalante, maa la raw, werante ni ko naafiq yi defee. Bu leen di sàkku xam-xam ngir maa la bu ab laaj ñëwee, masala ñëwee, maa la njëkk a tontu, bu leen ko def. Kon yii yëpp baaxut. Wala alladi yufdi ila tabaagudi aw tanazuci aw tanaaqudi. Nee na xam-xam boo xam ne bañante rek lay indi, bañante rek, wala xëccoo, wala di def tanaaqud, ku nekk lu sa morom wax nga ne ko waxoo dëgg. Loolu moo fi xew léegi. Kon Sëriñ Tuubaa teeloon na noo leeral lu mel nii. Kon mat naa bàyyi xel xam-xam yi xew léegi, wala boroom xam-xam yi xew nga ne buñ xëyee suba ba ngoon li ñuy def mooy xool lu ñee di def, lu waa ahlu tasawuf di def, ma xëy suba dajje ko sànni ci àll ba te duma ci boole genn ragal Yàlla. Dinaa wax li tax ma wax loolu. Wala boog lee waa salafiste yi moom la ñuy def, bëgg naa leen di nga rek ma jóg xool lañ doon def ma sànne ko ci àll ba, loolu benn baaxu ci. Wala lii la waa chia di def wala nangam. Fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi diin. Alquran nee na ku tuub di nangu li Yàlla di wax mu de ko def, kooku seen mbokk la ci diine. Bu ñu amee luñ déggawu nag nañ ci waxtaan ba xam nu mu demee. Mbokk yi, ñu doog a ñëw ci jëmmi masala bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Bismillah. Kon mbokk yi, masala bi nga xam ne moom la yenn mbokk jóg wax ci wax joo xam ne jàpp nañ ne waxin wa du waxin wu maandu ci ku ñuy woowee boroom xam-xam, te moo di ndax nit ku faatu manees na ko jàngal alxuraan yéene ko yool ba, ak ndax buñ ko defee moom ci boppam dana jot yool ba insha allahu rabbi. Wax dëgg Yàlla, li gënoon a maandu sax moo di ñun ñu ñaan suñu ñaan bàyyee Yàlla, te Yàlla day wax dëgg Yàlla ñoo ngi yaakaar ne du tas sunu yaakaar. Waaye nag kon ñu indi masala bi ni ko boroom xam-xam yi indee, duñ ci yokku duñ ci wàññi. Li tax ma wax ne ñi nga xam ne ñoom lañ jot a dégg ñu wax ci masala bi day ak ñàkk a maandu am na ca, mel na ne tamit xaw a am ak mbañeel ci benn groupe dajaa am. Ndax bu fekkee da ngay wax te bi ngay wax yaa ngi bàyyi xel fi ma far, ñi ngay waxalit bëgg a dal seen kaw, bëgg a dajji seen jëf ja ñuy jëf, am na loo leen ëmbal wala am na ak ñàkk a d'accord goo am ak ñoom, loola dana tax doo maandu, dana tax doo maandu. Alxuraan kat dafa wax ne laa yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Nee na wax dëgg Yàlla ñàkk ànd ak nit wala bañ ko nag bum tax nga bañ a maandu, maandu leen, ndax maandu kat moo gën a jege ak ragal Yàlla. Kon bépp boroom xam-xam buy wax, indil rek li ngay wax masala bi teg ko ci taabal ji, nga xool nu ko boroom xam-xam yi waxee nga nettalee ko noona. Boo noppee nag nga jël al arjaxu indaka, Maanaam li nga jàpp ne moo gën a wér wala moo gën a lëng, nga ne man de ginnaaw bi boroom xam-xam waxee ba noppi, man lii laa jàpp, lii daal moo di ak maandu. Boroom xam-xam yu njëkk yi yépp noonu lañ daa def. Léegi rek la xew werante ak xastante, waaye boroom xam-xam yu njëkk yi ñoom lañ xamoon moo di teg masala bi, xool luñ ci déggee ci alquran ak xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ noppee nag, ku nekk jël la la doy. Piège bi nga xam ne moo ci jiitu, maanaam lëntal bi nga xam ne moo jiitu ci waxi mbokk yooyu doon tere, doon wax ne jàngal alxuraan ko faatu baaxut, saxut ci diine ji, dégg nga, dañ koo créé, waa suufee yi ñoo koy def. Lëntal gi ci jiitu mooy li ñu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo def, saxaaba yi mosuñu ko def. Loolu moo di lëntal gi nga xam ne moo ci njëkk, ndax nekkut ne lépp lu yonante bi defut rek keneen waru koo def baaxut, déedéet, du lool de. Loolu moom wax ju yees la ci diine, waaye loola kenn mësu ko wax. Néewuñ lu yonent bi defut rek, déedéet. Danañ wax nañ roy ci yonent bi, waaye duñ wax lu yonent bi musta def rek bu ko kenn def wala baaxut. Naka noonu duñ wax ne lu saxaaba yi musta def rek bu ko kenn def baaxut, déedéet. Loolu njuumte la, loolu xam-xamu usul du ko nangu mukk, ndax ijtihaad am na, xiyaas am na, mazahibul arbaa yëpp dañ koy def. Te bu ñuy ijtihaad ak di xiyaas, day fekk ne yonent bi da caa waxut dara te gisuñ saxaaba yi def ko, ñu daal def ijtihaad ak xiyaas. Kon loolu wax jooju moom mooy njëkk a dem fee. Kon buñ yàq sa xel ci naan la alxuraan waxu ko wala yonent bi mosu koo def, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee de, alxuraan nee na ko al yawma akmaltu lakum diinakum, diina ji ma doon wàcce ci yow lépp man na, dara desu ci. Moo ne teewul de ba mu fi jógee ci lañ doog a dajale alxuraan. Kon mënoon nañu, ku gàtt xel mënoon naa wax ne waaye yàlla mi ne diina ji mat na, lu tax kon ngeen di dajalewaat alxuraan? Kon dajale alxuraan bu jaadu woon yàlla sant ko yonent bi mu def ko, diina ji mat na, bu leen ko dajale. Waaye déedéet, saxaaba yi dañoo waxtaan indi seen ijtihaad mu rafet lool, ba tey moo tax ñu mën a yor kaamil bi nii ci xilaaf ak Abu Bakrin Siddiq ak Seydina Ousmane ñëw gën koo rafetal. Lii di nga xam ne mooy salaatu tarawih, ñu di ko def ci weeru koor, ku ne xam ne nii ñu koy defee dawuñu ko defee noona, te jullit ñëpp tey ñu ngi ko commencé di ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo defee nii, saxaaba yi musuñu koo defee nii. Donte xilaaf ak Seydina Omar ba mu rombee gaa yi ñu dajaloo, mu naan leen, mu ne lu ñuy def nii, ñu ne ñoom de dañuy naafila, woo kenn mu boole mbooloo mépp di leen jiite. Mu ne ah, lii de lu ñu sos la ci diine waaye rafet na, lii day bidaa la de, waaye bidaa ba moom rafet na, radiyallahu anhu. Boo demee ci Màkkatal Mukarrama, imam bu mag ba fa nekk ñu koy tuddee Abdourahman Sudais, bu naafila weeru koor ba ca rakk bu mujj ba day taxaw ñaan ñaan gu gudd, tàllal ay loxoom, ñëpp tàllal. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësu koo def, saxaaba yi mësuñu ko def, taabi'iin yi mësuñu ko def. Moo ne day gisaguñ kenn ko taxaw ne loolu xaraam na ndax yonent bi mësu ko def, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daa yëkkate ay loxoom ci salaatul istisqa, jullig baaw naan ak ñaan nii, am na ay xadis yu jorot. Waaye nag naafila ba ca mujj ga nag nga yëkkati sa loxo taxaw ay minutes yu yàgg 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 di ñaan, ba nga xam ne ku xamul sax da ngay defe ne julli gi daa jeex ba ñuy ñaan, yonent bi mësu koo def. Kon loolu ak lëntal la goo xam ne moo ci njëkk. Kuy wax benn masala rek da nga naan masala mi nii la ko diine islam traité, ndax dafa am ñaar yu am. Alquran moo am, mooy suñu constitution. Alquran yonent bi moo koy firi. Moo tax suñ borom ne ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Dama laa jox téere bi alquran bi, xam naa ñëpp mënuñu koo xam, waaye yow leeral ko, yow moom xam nga li ma ci wax, leeral. Kon yonent bi mooy leeral alquran. Yonent bi nag ay waxam ku koy leeral boroom xam-xam yi. Kon bu ñu werantee ci dara, nañu dem seete boroom xam-xam yi luñ ca wax. Waaye mbokk yi nga xam ne ñoo doon wax wax ji naan xaraam na, xam nañ ne buñ demee ci borom xam-xam yi du leen arrangé, moo tax ñu langaamitu rek ci yonent bi musu ko def, saxaabi musuñu ko def. Te bu doon yenn masala kat da nga dégg ñu ne Ibnu Taymiya lii la ci wax, lii la ci imam Malik wax, imam Shafii. Waaye bu leen arrangé wul nag ñu bëgg laa indil jafe-jafe, bëgg laa lëntal, day ñëw rek ne yonent bi musu koo def. Yonent bi li mësta def lépp ak li saxaaba yi mësta def lépp te jullit ñëpp di ko def tey bari na lool, te ay jëf yu baax la. Suñ jumaa yi nii ñu koy tabaxee, wutal ko sooroor, wutal ko xutba, wutal ko ay manabir, loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo def, waaye yu baax la de. Kon loolu mooy lëntal bi njëkk. Léegi nag mbokk yi, ñu ñëw ci jëmmi masala bi nu ko boroom xam-xam yi gise. Ngir ma gën a gàttal, damay jël al madahibul arbaa, borom ñeenti ngir yi nga xam ne madhabu ahlu sunna wal jamaa ñoom la ñuy roy: al imaamu Malik, al imaamu Shafii, al imaamu Ahmad, imaam Abu Hanifa, radiyallahu anhum jamian. Masala bi lan lañ ci gis ak yeneen borom xam-xam yi leen topp? Bismillah.
Ma tàmbalee ci al imaamu Shafii. Li may wax lépp damay wax téere ba mu nekk ba boroom xam-xam mën naa dem seet ko incha allah. Al imaamu Shafii mazhabam dañoo def ñaari xaaj. Xaaj bi nga xam ne ñoo ci ëpp, ñoom dañoo wax ne jàngal alquran ku faatu day loola ku ko defit ka faatu du jot ca yool ba. Loolu mooy al mashhur indahum. Li siiw ci yoonu al imaamu Shafii mooy li ci ña ca ëpp ca ñoom moo di lool daal ku ko defit kañ koy jàngal du jot tuyaaba ja. Ab mbooloo moo xam ne ñoo ci gën a néew ci waa kër Shafii ñu ne aha kay dana jot ca tuyaaba ja. Loolu mooy mazhabu al imaamu Shafii. Wax ji fan laa ko teg? Maa ngi ko teg ci waxi al imaamu Nawawi ci sarxu saxiixu Muslim. Def naa ñëpp xam nañ ko. Dafa wax ne wal mashhur fi madhabina ay mazhabu Shafii anna qiraata alquran lil mayit laa yasiluhu sawaabuha, wa qaala jamaatun min asxaabina yasiluhu sawaabuha, wa bihi qaala Ahmad ibnu Hanbal. Al imaamu Nawawi nee na jàngal alquran ko faatu li ëpp ci suñu ngir mi dañoo jàpp ne loola néew ba du ca jot, waaye am na nag ñu bari ci ñun ñoo xam ne nee nañ ah kay loola ku ko def néew ba dana jot ca tuyaaba ja te dana lu baax la. Te nee na borom mazhab bii di Ahmad ibnu Hanbal nee na lool it la jàpp, lool it la jàpp. Kon mazhabu imaamu Shafii mi ngi noonu. Lan moo tax ki doon wax lii, lu tax leeralut lii? Moo ne xam na ko de, xam na ko de, xanaa kay tabarkàlla, yàlla na ko yàlla yokku wér moom moom. Waaye daal ñu ngi koy ñaan masala diine ngay borom xam-xam toog di wax, leeralal lépp, bul nëbbu dara, bul nëbbu dara. Boo leeralee lépp nag la la doy nga wax ko. Kon jóge naa ci al imaamu Shafii. Bu dee mashabu Ahmad ibnu Hanbal daanaka waxaale naa ko. Moom ñoom nee ñu mboolem xeetu jaamu yàlla yi ku ko defal ko faatu dana ca jot. Boo demee ci al Mughni ibnu Xudaama nee na yantafiu al mayitu bi saairil xurab. Moo ñoom ñoo ci gën a yéeme sax. Te moo ne kat mbokk yi ma dégg ñuy wax lii ci mazhab bii la ñuy sukkandikoo. Ibnu Taymiya mooy seen kilifa boo xam dañ koy roy, te dinaa indi waxi Ibnu Taymiya ci boppam. Bëgguma indi naan Sëñ Tuubaa nee na lii wala Alaaji Malik, su ko dee ñu ne ah loolu waa suufee la. Déedéet, damay dellu ci ñoom seen sëriñ sañ gën a fonk ak sëriñ si nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk fonk, muy almadahibul arbaa. Ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal, mais Imaamu Nawawi moom njëkk na ko wax ci sarxu Saxiixu Muslim, nee na ñoom nee ñu ko jàngal ab néew alquran dana jot ca tuyaaba ja. Wa bihi qaala Ahmad. Waaye dongaam bii ci téere bi ñu tali nee na mboolem xeetu jaamu yàlla yi ku ko jàngal ab néew dana ci jot. Ñoom andi nañ sax xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mbokk mi nee na woon benn xadis rotu ci. Waa Ahmad ibnu Hanbal andi nañ xadis bii, te Xanafiye ñoom it andi nañ ko. Mooy xadis boo xam ne ñi ngi ko jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaal: man daxala al maxaabira fa qaraa surata Yaasin xafafa allahu anhum wa kaana lahu bi adadi man dufina fiha xasanaat. Yonent bi salaa sallam, Anas nee na ci ni ko waa Hanbal ak waa Ahmad ibnu Hanbal ak waa Abu Xanifa nettalee, nee na yonent bi salaa sallam moo wax ne ku dugg ci ay armeel jàng suuratu Yaasin, yàlla dana oyofal ña fa tëdd. Maanaam bu fekk am na ñu suñ mbugal, suñ borom dana oyofal, dana leen oyofal, yombali leen coonay bàmmeel. Mu ne te yow mi ko jàng, mboolem ña tëdd foofa seenub lim danañ ko wàññi bindal ko ci toyaaba. Kon xadis a ngi noonu. Xadis bii nag nun suñu gëstu gis nañ ne am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne xadis bi daif la, waaye ñoom borom mazhab yi daal xadis bi ci sukkandiku nañ ci. Kon leeral naa mazhabu Shafii, leeral naa mazhabu Ahmad ibnu Hanbal incha allah. Ma ñëw ci mazhabu Abu Xanifata. Mazhabu Abu Xanifata saxa xindahum bintifaaci lmayiti bi ihdaai sawaabi qiraati alqur'ani lahu. Mazhab Abu Xanifata, boo demee ca téere ba ñu tudde ad-Durarul Muxtaar, nee ñu néew bi ku ko jàngal alquran jox defal ko ko addiya dana ci jot, dana ci jot. Ad-Durarul Muxtaar ñoom it andi nañ hadis bi ma jàng léegi incha allah, man daxalal maxaabira fa xara suurata Yaasin. Am na beneen riwaaya boo xam ne Abi Hurayrata la ñu wax ne moo ko nettali, moom qul huwa allahu la wax ak ay saar yu bari incha allah. Kon ñetti mazhab yi mi ngi nii. Kon bu dee ñaar yi, Ahmad ibnu Hanbal ak Abu Hanifa, da ñoom d'accord nañu ne loola lu baax la te néew bi dana jot. Bu dee Saafi'i la ca ëpp nee ñu du ci jot, la gën a néew nee ñu dana ci jot.
Ñu ñëw ci Ibnu Taymiya mi nga xam ne mooy sëriñub ñi ëpp ci ñiy weddi lii, te moo ne duñ ko tudd de, ak ñu ko fonk, waaye xam nañ ne fii arrangé wu leen, moo tax duñ ko tudd. Man ma andil la ko man. Ibnu Taymiya rahimahullahu taala nee na inna thawaaba qiraati alquran yasilu ila almayiti, yasilu ila almayiti. Nee na yoolu nga jàngal nit alquran defal ko ko addiya, nee na loola day néew ba dana ci jot. Waaye nag andi na ci ak wuute, ku maandu la, ku maandu la. Dafa wax ne wa amma siyaamu, li may wax ne mi ngi ci majmuu fatawa Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, kon wax naa fa ma ko jëlee. Dafa wax ne wa amma siyaamu wa salaatu tatawwu wa qiraatu alqur'ani fa haada fihi qawlaan lil ulama. Nee na ki faatu nga di ko def koor jox ko toyaaba ji, wala nga julli def julli goo xam ne du julli farata nga jox ko toyaaba ji, wala nga jàngal ka alquran, nee na lii day ñaari wax am na ci borom xam-xam yi. Al awwalu, wax bu njëkk bi mooy yantafiu bihi wa huwa mazhabu Ahmad wa Abi Xanifata wa gayruhuma. Nee na wax ju njëkk ji de mooy ñoom dañoo wax ne loolu ku ko def néew ba dana ci jot, mooy mazhabu imam Ahmad ak Abi Xanifata ak ñu bokkut ak ñoom. Loolu moom xam nga njëkkoon naa leer, kon gën naa confirmer li ma waxoon. Kon mazhabu Ahmad ak Abu Xanifata ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar, lu mu jublu ci ñeneen ñu dul ñoom ñaar mooy lu bari ci mazhabu imam Malik ak lu bari ci mazhabu imaamu Shafii. Athaani, waxi ñaaral ji mooy laa yasilu ilayhi, mooy tuyaaba ji kat néew ba du ca jot. Wa huwa lool nag al mashhur, mooy lasiw fi mazhabi Malik, ci yoonu al imam Malik. Lii moo di ak maandu, da ngay leeral rek, da ngay leeral boo noppee nga bàyyi jullit ñi nag ñu tànn, ñu bàyyi jullit ñi ñu tànn. Kooka ma ngi ca majmuu fatawa Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, foofu la nekk. Ma ñëwaat ci leneen, moo di dañoo wax ne ab néew kenn du ko jàngal alquran. Waaw, imaamu Shafii day nee na kuy jullee néew sax balaa jullee gaa baax faaw nga tari ci fatihatul kitab. Teyit loola jële nañ ci benn asar, jële nañ ci asar boo xam ne Buxaari yu moo ñu ko nettali, boo xam ne nee ñu Ibnu Abbas it nee na loolu mooy sunna, mooy sunna la wax de, mooy sunna. Maanaam kon dafa yëkkati wax ji askane ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ciy ñëw. Boo demee ci Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, Ibnu Rushdin al-Hafid al-Maliki moo ko taalif, téere bu neex a xam la. Mu ne waxaala ash-Shafi'iyu yaqra'u, ci jullee néew, mu ne yaqra'u ba'da takbirati al ula bi fatihati al kitab summa yaf'alu fi sa'iri takbirat misla dhalik wa bihi qaala Ahmad wa Daawud. Mu ne imam Shafii nee na bu dee jullee néew, kabbar boo kabbar da nga koy jàng fatiha. Jullee néew mooy lan? Mooy ñaanal ab néew. Kon imaamu Shafii d'accord na ne booy ñaanal ab néew da nga jàng fatiha. Fatiha alquran na wala la? Ah kay, moom la. Kon jullee néew bu ñu ko waxee mooy ñaanal, addu'a u moo di ak ñaan. Jullee néew, julli di rukkoo ak di sujjoon moom benn la, mooy bi ñuy defal Yàlla. Waaye jullee goo déggaat rek xamale ak ñaan la. Ba ci julli ji yonante bi sallallahu alayhi wasallam boo ko dégg jàppal ne mooy ñaanal ko. Wa amma al atharu, Ibnu Rushdin mooy nettali ci Bidayatul Mujtahid, bu la neexee nga xoole ko. Fama rawahu al Buxaariyu an Talxata ibni Abdillahi ibni Awfin. Mu ne bu dee xibaar biñ jëlee ci saxaaba yi, Buxaari yu moo ñu ko nettali, Talxa ibnu Abdillahi ibnu Abdil Awf moo ñu ko nettali. Moo ne qaal sallaytu xalfa ibni Abbasin fi janasatin fa qaraa bi fatihati alkitab fa qaala li taalamu annaha sunna. Waay waay, lii leer na. Nee na damaa julli ci ginnaaw Ibnu Abbas muy jiite ab néew, daal di jàng fatiha. Bam noppee mu ne ah, nii lii ma def nag muy jullee néew, ñaanal ab néew di ci jàng fatiha mooy sunna. Kon kan moo wax ne du sunna? Saxaaba bii de moom saxal na ne loola mooy sunna. Dafa yëkkati waxtaan, ndax ab saxaaba lépp lu mu wax ne nangam la yonent bi def wala mu wax ko rek, loola dañ koy askane yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mi ngi noonu. Bu dee ci mashabu Malik, jëmmi imam Malik ci boppam dañoo wax ne moom da koo sib jàngal alquran, moo xam muxtadir la, mooy kuy sukuraat, wala boog koo xam ne dafa faatu ba noppi. Imam Malik ci boppam da koo sib. Ay dongaam nag ñoom ñu jàngat loolu imam Malik wax ne da koo sib, loola nu mu demee. Boo demee ci Fawaakihu Dawaani an Nifrawi, sarxu Risala, Risala moom donga yëpp xam nañ ko. Da ngay dem ca sarxu ba tudd Fawaakihu Dawaani an Nifrawi moo ko def. Ba mu waxee loolu waxi Malik ji, dafa wax ne Qaala Ibnu Arafata wa gayruhu min alulama wa mahallu alkarahati inda Malikin fi tilka alxaalati ida fucilat ala wajhi sunniya, wa amma law fucilat ala wajhi tabarruki biha wa rajai xusuli barakati alqur'ani lilmayiti fala. Wa aqul hada huwa alladi yaqsiduhu nnaas bilqiraa, fala yanbaqi karahatu dalik fi hada zaman wa tasihu al ijaratu alayha. Ibnu Arafata nee na ñu bari ci boroom xam-xam yi topp Malik Ibnu wala boog an-Nifrawi nee na Ibnu Arafata ak boroom xam-xam yu bari nee ñu boo déggee Malik wax ne da koo sibdey ci jamono jooju néew bi di faatoo, ndax noonu la ko indee ci bi mu nekkee muxtadar. Nee na mooy bu fekkee ne dañ koo jàng foofa daan ne waaw lii sunna la, yonente bi da koo defoon. Waaye nee na bu fekkee rek dañoo jàngal alquran néew bi ngir barkeelu ci alquran ak yaakaar barkeb alquran, ñu yaakaaral ko néew bi, nee na loolu kon imam Malik sibu ko, ay dongaam ñoo ko leeral. Li imam Malik wax ay dongaam ñoo ko firi, te nag yanoon na maanaa ku nekk ña la jege mën nañu, saxaaba yi ñoo firi waxe yonent sallallahu alayhi wasallam. Nee ñu loolu la imam Malik di bañ. Waaye amaa nag bu dee yow yaa jàngal alquran sa bopp, jël yool bi jox ko néew ba ngir yaakaar barke ba alquran, nee na loolu moom imam Malik terewu ko. Mu ne waaye nag man maanaa moom Ibnu Arafata wala an-Nifrawi mu ne ah lii Ibnu Arafata wax ne moom imam Malik bañu ko, lee lay bañ, xëy na daa xamul li ci nit ñi jublu rek. Mu ne lii la ci ñum nit ñi jublu, lii mu wax moom la nit ñi def, mooy jàng alquran, dégg nga, jël yool bi yéene ko kafaatu, nee na moom la nit ñi def. Mu ne kon jaariwul kenn mu di ko tere ci jamono ji, fala yanbaxi karahatu dalik fi hadha zaman. Nee na tax kenn taxaw di tere lu mel noonu naan waree su da jàngal am néew alquran, nee na loolu kenn waru ko def. Tey dagan na sax ñu def ci ijaara, maanaam nga woo ay nit ñu wàcceel kaamil sa waajur wu jigéen nga fay leen, nee na sax dagan na, dana wér. Fi ma koy tëjee mooy alxaraafiyu ba day ci yoonu Malik, nee na walladi yazharu xusulu barakati alqur'ani lil amwaati ka xusuliha bi mujawarati rajuli salih, wa bil jumla fala yanbaqi ihmaalu amri almawta min alqiraati wala min altaxlili alladi yufcalu inda addafn, wal ictimaadu fi dalik kullihi ala Allahi taala wa si'ati rahmatihi. Wa dakara saahibu almadxal anna man araada xusula barakati qiraatihi wa thawaabiha lilmayit bila xilaafin falyajcal dalik du'aan fa yaqul allahuma awsil sawaaba ma aqra'uhu li fulanin aw ma qara'tuhu, wa xiina isin yaxsulu lilmayiti sawaabu alqiraati wa lilqaari sawaabu du'a. Waay lii leer na. Alxaraafi yu nee na li feeñ ci waxi boroom xam-xam yi daal, li wér mooy barkeb alxuraan buñ ko jàngalee ko faatu dana ci jot, dana ko mën a jariñ ni nga xamee ne ku dëkk ak waaju baax nim la mënee jariñ, ku dëkk ak waaju baax nim la mënee wàll man laa jariñ. Ni ngi ku dend kuy jaay parfum rek, dégg nga, ni nga mënee jariñu ca xet ga. Nee na wax ji yëpp boo ko tënkee daal, jaaduwut ñu naan dañuy tere jàngal alxuraan wala boog di tudd ay laa ilaha illallah bu ñuy suul néew bi. Neen loolu moom warisu ko, dafa mel ne sax néewal doole néew bi la, maanaam daal bokk na ci sàggane néew bi ki faatu, bokk na ci sàggane ko mooy ñu di ko suul kenn jàngut alxuraan, kenn defut tahlil, deful dara. Nee na loolu daal dafa mel ne ñàkkal fayda néew bi la. Nee na waaye buñ koy def nag, bu ñuy jàng alxuraan wala ñuy sikar wala lu ñu mën a def, nañ sukkandiku ci Yàlla ak yaakaar yërmandeem ju yaatu ja. Borom maddaxal nee na, muy Ibnul Haaj, nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a jàngal alxuraan ko faatu, ni ngay def te da ngaa bëgg mu jot ca yool ba, te loolu amul benn werante, incha Allah dana ci jot. Nee na da ngay def boo jàngee alxuraan ba noppi nga ne suñ boroom Yàlla nag ma nangul alxuraan ji ma jàng te yool bi nga defal ma ko mu nekk addiya ci ruuxuk diw mi faatu. Nee loolu boo ko defee da nga néew ba dana jot ca loola, te yow ma ko def da nga ci am tuyaaba ju rëy. Mbokk yi, ñun ñii nga xam ne day ñooy jàng alxuraan di ko defal ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, xatmu bi nga xam ne moom lañ yoree buñ jàngee ba noppi day bind ne allahumma balligh thawaaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu li ruuhi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, daal di continuer wali arwaahi nangam abaihi nangam, ba keroog ni ngay accès ci ñi nga bëgg a ñaanal. Mooy yow Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nag nu nangul suñu lii ñuy jàng, leer gi ci nekk Yàlla nag ñu ko nangul, te boo ko nangoo Yàlla nanga ko, Yàlla nanga ñu ko defal addiya, defa ko ci ruuxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, moom la ñuy jiital, teg ci yonante yi, teg ci waa kër yonante bi, teg ci ay soxnaam, teg ci mboolem nit ñu baax ñi, nga doog a xool ka nga bëgg wax nga ne ilaa ruuxi fulaan aw fulaana. Lii daal moom la ñuy def. Kon borom xam-xam yi lii lañ ci wax.
Képp ku bëgg a wax wax ju maandu, doo jeng, doo wax ne damaa far fii, suufi laa wala mutas wala salafiste laa, ngay wax benn masala diine, toj ko bam leer. Al imam docteur Ahmad Muhammad Ahmad Lu dañ koo laaj ci wàllu takk téere boo xam ne alxuraan la. Mu daan ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute de. Ñii nee na bu dee alxuraan wala muy ñaan gu ñu xam dagan na, ñee nee nañ takk téere bu mën a doon xaraam na. Mu ne waaye man al aryaxu indi, man li gën a lëng fi man mooy xaraam na. Wax jooju wax ju maandu la, waaye nag leeralal nit ñi li ci boroom xam-xam wax. Waaye taxaw rek fekk wax ko wax joo xam ne imaamu Ahmad, ñaar borom ñaari ngir yi ak ay dongay borom ñeenti ngir yëpp seeni daanaka ñoo ci dëppoo, nga xam ne moom mooy li gën a wér, ndax jëmmi lenn ci waa Shafii ak jëmmi imam Malik ci boppam ñoom rek ñoo ko tere, ñi ci des ñëpp dañ cee d'accord. Nga jël loolu lépp sànni ko ca mbalit ma, doo leeral nit ñi lii dëgg, lu dul jekki-jekki rek wax noona, loola du ak maandu. Yàlla na Yàlla benn la sunuy xol tañ xam ne ñu ñëpp ay jullit lañu. Képp koo xam ne yaa ngi xeex sa mbokkum jullit, wallahi sa bopp rek nga koy def. Moo xam mu ki ñuy wax suufi la buy lor keneen ak nu mu ko mën a tuddee, day lor boppam rek. Keneen ka lislaam, wala tanaasa'u fa tafsulu wa tadhaba rihukum, bu ñu xëccoo di werante. Kuy wax ngir Yàlla, ngir jëmi xam-xam, waxal li xam-xam ba wax, leeral lépp. Boo noppee nga xam la la doy, nga ne man lii ma doy, waaye nga bàyyi sa meneen mbokk la ko doy mu def ko. Kon mboolem kuy jàngal ko faatu alquran, li nga def teg nga ko fu wér. Li ëpp ci waxi borom xam-xam yi nee ñu loolu wér na te dana jot ca yool ba, loolu amul sikk sàkk. Yàlla na nu Yàlla boole dimbali. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alioune Badara Ndiaye at-Tuubaawiyu.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.